Modou, dañuy daal di desandi ci mbirum Farba Ngom, ndax jamono ji ku ne xam ne APR, tantôt maa ngi koy wax, booloo nañ seen doole ngir daal di koy jàppale. Aussi tamit lu jëm ci mbirum 19 millions yi nga xam ne collecté nañ ko ngir soutenir ki nga xam ne moom mooy, voilà, 19 millions yi nga xam ne APR ñoom ñoo daal di booloo seen doole, génnee koppar googu noonu, collecté ko. Ne dañ ciy jàppale ki nga xam ne rek moom mooy Farba Ngom. Mu nekk jàppale boo xam ne wane nañ daal APR daal solidaire na ci mbir mi. Xaw ma ban mbir, waaye mbir mi ñor na leen.
19 millions yi de, ndeya.
Waaye 19 millions, 19 millions xaalis la nag moo.
Soo demee, Farba ko joxe.
Farba man.
Men.
Modou, génn ci li nga ne.
Ah, man.
Génn ci li nga ne nag.
19 millions.
APR nag mënuñoo, wuy ma Modou, taxawal. APR mënuñoo boole seen doole, boole seen ñaar dërëm, boole seen fukki dërëm, boole seen juróom, dajale ko ba mat 19 millions. Ñu ne dañ koy jàppalee Farba, woote ab rassemblement, dimbali ko ba pare nga naan 19 millions Farba la nag.
Ndeya.
Génn ci li nga ne.
19 millions yi de, boo demee, Farba Ngom moo ko joxe. Loolu moom dama ciy taxawaat di ko.
Am jàppale leen ma.
Waaw, parce que APR, heure bu ñu amoon xaalis, Farba moo leen di dépanner. Bu am problème mu xaalis, nañ ñu wax naka lañ ko dajalee.
Modou rek, ngir Yàlla, jàppale.
Waaw, man de, man xam man dama lay wax rek, nañ ñu wax naka lañ dajalee xaalis bi.
Loolu mu nekkee Farba nu mën a génnee.
Kopar Express xam nga dem gis yow Kopar Express bu ñu defoon cagnotte, boo demee.
Dëgg de, man de
Mais yow soo boo joxee, gis nit ñi ku nekk ak la moo tax nga joxe ci suuf.
Xam naa dañ ko def sutura.
Waaw, d'accord. Léegi nag moo tax ma ne la Farba ko joxe. Xam nga fi toll ñoom dañoo nekk ci opération de communication.
Mais transparence war na am nag de.
Non, non, 19 millions li mu reflété bokkul ak li ministre Abdoulaye Seydou Sow wax.
Lu mu wax?
Ministre Abdoulaye Seydou Sow dafay fustiger le fait que ñu Karim, astaghfirullah, Farba.
Farba.
Yoon jëm si ci kawam, ñu woote ndaje, gisu fa yéen responsable politique yi, ba moom dafa génn wax ko, mu ne ñi nga xam ne amoon nañ ay ndomba tànk, bénéficié wu ci ay nguuru Macky Sall, ñoo ñëpp gisuñ ci kenn. Ñen ñoo ko dajale? Gisu ñoom ni ñuy politiquer, seen militants yi duñ cotiser pour ñoom. Gisoo fi benn militant wu parti classique yi nii kuy cotiser pour leader bi? Amul, amul.
Modou, 19 millions yi.
Waa léegi, waaw, d'accord, man xam nga man ndeyaa, man xam nga contre ma li ngay wax.
Ko collecté.
Waaye dama ne d'accord, dañ ko collecté. Mais dama ne la Farba Ngom moo ko joxee bu dee parti bi di.
Loo koy nekkul collecté kon.
Kon lan la?
Am Modou.
Moo koy génnee. Ndeyaa, dama ne la ñoom seen militants yi, amul kenn ku ci génnee 1000 francs pour jox leader bi, amul. Bu la kenn dugal ci logique gu ñu bëgg a dox comme Pastef ni muy doxee, amul. Li Pastef di doxee, amul kenn ku koy doxee ci parti politique yi fii. Ñoom seen militants yi, tout le temps leader bi mooy génnee xaalis jox militant yi, loolu sax lañ lay toppee.
Ah waaw, ñoom loolu.
Militant bi duñ débourser seen poche pour jox leader bi, loolu mënul, amul. Ku la ko gëmloo day wax lu ko ne. Waa léegi d'accord, léegi ok.
Léegi kon kan?
Collecté nañ 19 millions.
Ah, loolu la ñu wax.
Waaw, d'accord, ces 19 millions là vont servir à quoi?
Pour woote rassemblement, dañuy woote rassemblement jeudi.
Mais yow da nga mës a gis Ousmane Sonko woote rassemblement ne nit ñi kaay leen ñu dem kii xooli xooli affaire bi? Nañu wax ne dëgg rek.
Ndax 19, xam naa pour sonorisation beeg yooyu noonu.
Waa léegi Waa ñoom soxla wuñ loolu yëpp.
soxla.
Gis nga APR am nañu ay oto yu am sono, am nañu lépp, ils ont tout. Ñoom ñoo nekkoon ci pouvoir bi. Dañuy bëgg a wane une fois maanaam que Farba bénéficie d'un soutien général de tous les, amul.
Parce que siège bi moom mbooloo mu takku ñëwoon.
Waa boobu dañ leen a fay ñu ñëw.
Modou na ñooñu dañoo
Ah man de, man de rek dañ leen a jox paas ñu ñëw.
Modou mi tamit nag nu Modou noo rek Farba nii.
Bilaay Farba.
Farba dajale ab mbooloo ca siège ba.
Ndey man Farba logé naa këram sax, man dem naa campagne añ foofu añam, Farba moo ñu logé ba ñuy ñibbi. Waaw, kon gis naa ko, ànd naa ak moom def tournée nangam ak nangam. Am na yu bari yoo xam ne dama koy téye, mënoon naa ko wax, mais bon, dama ko wax. Mais quand même, li wóote wóor daal mooy ña fa ñëwoon dañ leen a fay xaalis bi ñu cotisé nii. Farba koy génne, ndax man damaa gisul utilité ñoom li ñuy kii. Voilà, xaalis bi pour lan la ak lan la. Li ñu bëgg a wane daal mooy que Farba mi ngi am soutien wu. Voilà.
Financièrement ak.
Non, pas soutien financier, maanaam nit ñi pare nañu pour tout pour moom. Loolu rek lañ bëgg a wane. Waaw, loolu lañ bëgg a wane, mais loolu am, loolu c'est amul. Boo ko demoon tey di laaj ay preuve, dina ko prouver. Waaw.
Voilà, ci Farba ni ki mardi ñu convoqué ko ca commission ad hoc bi fee ci Assemblée nationale. Moom Farba war a jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñooy waa commission ad hoc bi ngir indi tamit li nga xam ne moom mooy ay explication lu jëm ci mbirum 125 milliards yooyu li ana naka rek la daal di demee. Mu nekk ab mbir moo xam ne du ñàkk, Modou, mardi incha Allah mbir mi dina gën a leer lu jëm ci Farba Ngom, parce que la war a janoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa commission ad hoc bi.
Du dem.
Modou, Modou, Modou Modou bi la moo ko dal.
Léegi sa dossier bi.
Modou ba Modou, xam naa dossier bi Farba, yow moom, yow bu ci jàppoo teel la ci baax. Dossier bi la lay bàyyi.
Du dem. Xoolal, non, parce que ñoom dossier bi dañoo bëgg mu Non, dañoo bëgg dossier bi tilim.
Du dem. Kay représenté
Dañ ko bëgg a taqal politique. Dossier bi ñoom dañ ko bëgg a taqal mu nekk dossier, un dossier politique. Ñoom loolu mooy seen objectif. Te bu ci politique duggee, dossier bi day lëndëm, dootul leer. Ñoom bëgguñu mu leer. Xam nga tey jii nii les membres yi constitué commission ad hoc bi, dinañ leen jox information ci li argument yi procureur di taxaw pour lever immunité parlementaire am. Moom bu ñëwee, ñooñu dañ ko ci war a déglu, mu tontu leen. Du ñëw.
Farba day ñëw, Modou.
Du ñëw, ndeya.
Lu tax du ñëw?
Suba.
Mardi waa, suba suba.
Buñ toogaatee leen, du ñëw.
La moo tax du ñëw?
Mais parce que bu ñëwee, il devra s'expliquer te du expliquer.
Waaw, mais Modou, bu expliqué wul, nan la mbir mi di leeree?
Non, Dégg li ma la wax, ndeya, ñoom xam nañ ne. Xam nga boo xoolee Ablaye Sow ma la évoqué sànq. Tudd na ko ci Audio.
Ablaye.
Ablaye Sow nee na Farba sax dafa bëggoon dem démissionner boobu assemblée. Loolu c'est des paroles en l'air, maanaam c'est politique. Ndax ñoom lépp lu ñu bëgg, encore je me répète, mooy que dossier bi politique nekk lu politique. Ndax dossier bu politique rek dafay lëndëm, dootul leer. Ndax politique moom, politique du ànd ak justice. Politique bu duggee ci mbir rek, dañ naan si politique bu duggee ci néeg bi, la justice passe par la fenêtre pour partir. Du ñu ànd ñoom ñaar, politique pour justice du ñu ànd. Léegi ñoom loolu lañ bëgg, parce que ñoom argument boobu kese la ñu am. Te Farba ñëw devant cette commission là pour s'expliquer, loolu noonu dafay andi ay leeral ci dossier bi, te ñoom bëgguñ mu leer. Il va pas venir. Ils vont essayer faire tout pour que ne Farba duñ ko déglu et que malgré déglu wuñ ko, ñu ne dañuy lever immunité parlementaire. Ñoom foofu la ñuy dem taxaw ji, seen ligne de défense foofu lay nekk ji. Yaa ngi dégg?
Mais dina am koy représenté quand même.
Non, dina am Aïssata mooy avocat am.
Voilà.
Dina am représentant, Aïssata moo koy am nañ kii membre bi, am na ñoo xam ne ci ñaar, kenn ki non inscrit la, kenn ki seen groupe Takku Wallu la bokk, ñeneen ñoo ne voilà.
Ak neuf moo nekk.
Voilà.
Pastef.
Moom Farba dafa war a ñëw, mais du ñëw. Loolu man maa la ko wax moom, bu nekk nga dégg, bu ñëwee dina ma bett. Bu loolu amee ba pare, malgré tout l'assemblée va lever son immunité parlementaire. Léegi bu ñu ko lever nag, après ñoom ils vont dire que ne voilà, déglu wuñ ko, nangam ak nangam ak, ils vont encore sortir des arguments pour def loolu. En ce moment là après dinañ ko convoquer, mu dem ca yoon. Bu demee ci yoon tamit, mun na opter même ligne de défense bi. Mun na opter même ligne de défense bi. Xam nga ñoom annoncé nañ seen ligne de défense. Gis nañ ay kilifa ñooy wax, bu ñuy wax da ngay décrypter. Du man dong la. Ñoom seen ligne de défense foofu la nekk.
Du man dong.
Du man dong la.
Du man dong bokkuma caako ga.
Loolu la Olof wax, mais ñoom dañuy wax ne du man dong, ñoom loolu rek la ñuy wax.
Ok, su ma daanoo am.
Ñu bari dinañ daanu. Voilà, di menacer nit ñi ay su ma waxee ak nangam yooyu, ñun on s'en fout. Dossier bi na leer nañ.
Te c'est pas la première fois aussi Farba di àddu jëm ci boobu le mbir, parce que amoon na lu wax kàddu ñu doon dindi yëkkati ka ne diw mi jox naa ko, xam na, xam nga fi ma la joxee, soo waxee wala ma wax montant bi. Daan nañ dégg Farba di waxee noonu.
Waaw, xam nga Farba moom, il était au cœur.
Indexé woon na sax Thierno Alassane Sall.
Waaw, moom non, Farba était au cœur des affaires publiques malgré yooyu ci woon benn ndomba tànk. Yaa ngi dégg? Et man j'étais même surpris bi ñuy def bureau assemblée nationale, Farba bëgg a nekk vice président, alors que ñoom yor nañ fa assemblée nationale am majorité. Farba bëgg ci nekk dara, toog ci biir assemblée bi di ruube lu ko neex mu wax, te moom bëggul woon sax nekk benn, yo bëggoon yor benn ndomba tànk ci assemblée bi. Moo tax man j'étais même surpris pour que Farba bëggoon dugg ci bureau assemblée bi, bëggoon nekk huitième vice président. Mais loolu yëpp li lañ doon préparé moo tax. Mais loolu am problème, c'était juste lu ma bëggoon wax jàll. Dossier bi ndeyaa, dossier buy tàmbalee, ndax Farba était au cœur des finances. Pas de manière officielle. Parce que gis nga jege googu mu jege woon Macky Sall, ci la doon lijjanti lu bari. Yaa ngi dégg baa ni ma lay wax? Jege boobu noonu ci la doon wax ak ministres yi, ñëpp ko ragaloon. Ñëpp ko ragaloon ci kii.
Doole gi mu amoon ci
Parce que Farba faisait partie des personnes yi nga xam ne mën na ñëw toog moom Macky Sall ak maanaam fay ñu toog di añ. Ñu ko amoon bariwuñu. Peut-être boo ko doon compter sa loxo yi du jeex, du bari, doo jeexal sa baaraam yi. Kon position boobu mu amoon, moo ko mayoon mu nekkoon au centre de beaucoup de choses. Yaa ngi dégg? Ba Macky Sall bi mu demee Maroc, Farba la dénk parti bi. Même sax bi mu nekkee fii ci nguur gi, Farba bi muy nekk ci dernier moment yooyu noonu, Farba moo doon coordonner les activités politiques du parti.
Kon nekk yàgg na nekk nit koo xam ne dafa am doole ci biir mbir mi.
Amoon na ay prérogatives.
Léegi nag doole boobu amoon ci la ko ñu bari ragaloon nit ñi nekk pas nekku na dañoo d'accord ak moom de. Il est contesté même au sein du parti, moom Farba, il est contesté. Mais quand même, xam nga ñoom comme seen parti ni muy doxee mooy lu waa ji wax rek loolu la, amul benn opposition bu ñu ci war def, amul dara. Loolu moo tax Farba sax mën a agsi ba fii. Mais Farba tey bu demoon militer ci benn parti boo xam ne amul relation yi mu am ak Macky Sall, Farba pour mu takk fa ndomba tànk problème lay doon. Yaa ngi dégg? Léegi nag cette position là mu am noonu moo tax tey jii nii am na ñoo xam ne duñ nangoo jël combat bi. Parce que ñooñu dañuy jouer aussi de leur crédibilité, ndax ñun ñi nga xam ne xamuñu dara sax ci dossier bi, xam nañ ne Farba mi moom ay la yéwén mënul set, ndax fii ñu ko njëkk a liggéey ñoo fi nekk, ëppoon ko fond de business, te ñooñu mënuñu am li Farba am. Xam nga tey yow boo demee ba ne dem ci président ne ko na la jox suufu patrimoine bâti, président ne la non, yow soxla woo ko, yow nga ne yaa ngi nga ne non seulement yaa ngi dëkk Almadi, waaye nga ne gor yu baax yi moom Fann Résidence la ñu dëkk. Mais ni ku mel noonu nga foog yow une personne comme mënoon naa tudd kenn, bugguma, bon, kenn ku nekk ci ñoom koo xam ne am na avenir politique wala il joue de sa crédibilité, dina ñëw di sàmm boppam ndax pour défendre ay nit ku mel noonu? Non, loolu daa am.
Kon loolu tax responsable ci bëri ñëwuñu ko.
Non, mais du ñu ñëw parce que ñoom même mosuñoo d'accord ak Farba ci ni muy doxalee, même au Fouta. Yow yaa dégg nga fi dégg xeexu Malick Sall ak Farba. Te ñoo bokk parti. Ba jàpp nañ ne sax Malick Sall li ko perdre loo terrain ci biir APR, mais Farba Senghor, Farba Ngom moo joué benn rôle bi, moo tax mu ñàkk ko. Farba dafa nekkoon yoru benn poste, mais ku mu bëggoon ñu nommé, ñu nommé la. Lu mu bëggoon. Léegi nag faiblesse boobu noonu ministre yi amoon ci moom ak nangam moo ko jox tey position bi nii, mais du leneen. Mais du leneen. Léegi nag ñoom li ma la wax rek la ndeyaa. Lépp lu ñu bëgg rek mooy dossier bi nekk lu dossier bu politique, te dossier boobu noonu nag man gëwma ñu réussir cette mission là, man lu gëwma ko.
Voilà, gëmoo ñu réussir boobu les mission. Ba léegi ci yooyu les mbir la ñuy daal di desandi, mais Modou, benn laaj. Mooy que on dirait que reddition des comptes bi ñu doon wax, mbir mi door na.
Ba mu dooree yàgg na.
Ah bon?
Waaw, ba mu dooree yàgg na. Ah, déggoo procureur mu ne la arrêté nañu 165 personnes, procureur fa parquet financier bi.
Doon na ko wax.
Waaw, kon kay ba mu dooree yàgg na.
Mais dafa mel ni que ni.
Non, dafa am ñoo xam ne yow ñi ngay xaar ñu jàppale ñooñu leen jàppagul.
sentir Non, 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 attends, non Modou.
Ah.
Non, maanaam.
Ndax ñooñu ay ministre lañu.
Sentir bi nga Ok, kon peut-être looloo tax.
cour yi mënuñ leen arrêté. Loolu moo tax affaire bi kii, mais jàpp nañu. Jàpp nañu. Arrêté nañu de.
Arrêté Waaw.
jàpp nañu 165 personnes. Jàpp nañu gars yi Prodac yi ci lañ bokk. Am na gars yi fi jàppoon ministre des finances, am ñu delloo, am ñu delloowul. Xam nga ay xaalis yoo xam ne benn kii bu ñu doon def, comment ça s'appelle, audit bu ñu doon def. Ba informaticien bi traficoon machine bi sax pour gars yi bañ a gis. Mooy le gars la càkkaan xaw ma. Voilà, gisoon nga fi boobu tamit. Mais gars yi dañuy rembourser génn. Gars yi xaalis boobu ñuy jote nag, procureur neen récupéré nañ plus de 2 milliards.
Kon peut-être gars yi li ñuy xaar mooy.
Ñu siiw ñi mooy ministère yi, waaw, ñu siiw ñi.
Cour de justice.
Ñooñu nag dafa am beneen juridiction bu leen war a téye, mooy haute cour de justice. Seen bos mi ngi ci kanam. Région bi compte bi commencé na bu yàgg ndeya.
Ok.
Waaw.